Oldo Vito, Oldo V, aka the Punisher. They should reach whatever, but they doesn't know me. Bitch, bitch, boy.
Foog sa collabo ak sa code d'honneur. Dommage collatéraux yey gën a siiw rumeur. Di def li ngeen di terek si ku grèveur. En fait pour niquer des mères, je suis preneur. Solal sa protestant ndax ñu day bett waaw. Banañ ñeem dropping, est-ce que dégg nga maam? Pour tudd seen tour pare nañ ci pic ak pelle. Pour ñu seen boy ba ñu ma ci biif ak bees. Flow baa ngi fett, bro baa ngi tedd. Course ak sama bopp bàyyi lépp sedd. Saa yoo rabee dégg dóob te kenn du overdose. Mën nga ma woowee ménoplay ci bépp ménopause. Noqu sa rappeur combat si tatami. Laal sa xol, laal sa gel si tatami. Et meilleure version de moi doxan seen madame yi. Élégant ni nobando trio di safari. Yeah, takkal say gants, yaa ngi ci tatami. Parel pour raag, yaa ngi ci tatami. Waxal sa MC maa ngi ci tànkam mi. MC yu waw la yëpp la ñuy sàqami. Dem town bu ma neex e woy fa rafa. Jox la rhythm and blues mel ni rasta. Bi gañ bi perte tegal sa lasta. Job ni Paul Kagame track yi fasta. Ni nga wi gari flow yu sari. Ennemi ñaanal ma carrière bi kadi. Pare nañ pour go fu sori. Saa ñu génne toile bi panique fu laak fire héros ci prose. Jox la sa dose xeexe sa cause balaa laak bi di rose jëlal sa pause. Buñ xamee foo jëm dañ lay stop duñ la pause. Moo tax léegi damay jàddu droite signalé gauche. Kongo king nga nar a ñam ci loxo King Kong. Sa MC comme cuus yu mu sol clean mais ching chong. Flow yi dañ sakkan ni ndreng biir Medina. Mooy pëns sa MC fan sam yey kaawa what? Dàq leen sound fuuf ak kañ yu pertinent. Comme milliardaire bu team salarié naan ko tekki naa. Kora sama tubay loolay koru ah. Saay saay nu kuy xaar baat ci teenu ah. Sax yi nekkuñ ci suuf bro ñu ngi ci nëb sax. Mais même boo reewee ba nëb doo rëcc ci suuf sax. Saa yu ma xëyee gis lu mool ni DG bu caga. Sa MC show wuñ ko loob ni bitch bu pata. Mënoo fëgg droit yi gën ak flow bu fata. Sa MC sañul watu ndel sañ wax fëgg Tupac. What? Yeah, takkal sa fit yaa ngi ci tatam mi.
Yeah.
Pare pour rap yaa ngi ci tatam mi.
Are you ready, nigga?
Waxal sa MC ñoo ngi ci tànkam mi.
Yes,
fas yéene laal sa wife ci 1 bi. Yéen booy da ngeen dëral vision dërën toog seen tërën. Këlëm si seen kanam ku des ginnaaw ri soy ndamam. Afrique defar rabam woowal Ovi jox ko ndamam. Rab bi bëggul daanu woowal Ovi won ko kanam. I'm the last, we can rap in many flow, oh yeah, I'm the best. We gonna make the trouble in the game. I'm the man who gonna kill you no matter what you say. We not the same, so open mind, it's not a jail man. Foog rappeur bu yaakaare tàkkee si taal. Léegi grand yi jàppatuñ ci ni écurie face. Identité lañ yéex a wut moo tax rap bi di pan. Gis-gis bu leer pour ngeen xewi ni webcam. Mito sibo maa ngi droit de veto. Eh prési bidon changer temps de cuisson. Man la vito effacé ni chiffon. Rap bu gën a mur lay tabaxee ak béton. May teg muy neex mel ni doigt si clito. Bu dee 6 mooy 9 sa coach amul niveau. So gangsta gangsta da ngay rap ñu ñaf sa. Buñ koy maye mu lay metti comme sa gel bi sëy. Ay vrai sans souci comme élève bu CI. Boo fi jaayee big S neex bi ci ñu ñam sa. Bar par bar ngeen respecté texte yi looloy droit. Maa koy ibbi maa koy tëj ñi meeru Grand Yoff. Pied yi amul rap bu dee xamoo ovi. Fëgg say click say claque fëgg say movie. Maa defoon groupe ak pi yéen booy groupe bi solo ba duñ dégg ak tel sa copine.
The best version of me and welcome to the showbiz.
Jazz One. Jazz One.